سألت الله رب العرش يبقيني يزيد العمر.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki te di ginnaaw bi ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim, di téeram bu màgg bu tedd bi, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la nga xam ne moo ñuy niital fépp fu ñu nar a jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu jullit sëlmalal ñu suñu yenent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tuddee woon ko Daqaiqul Lahn, muy sew-sewi yàq yi, mi ngi noonu, muy ay yàq yu sew yoo xamante ne ñu bare bare duñ ko bàyyi xel, waaye ñu bare bare di ca tarxiis ci ñenn ñoo xamante ne ñii, dégg nga, dañuy jàng Alquran, ñu leen di déglu, di yéemu ci ñoom ak nangam maanaam ila axiri. Waaye mu doon ay yàq yoo xamante ni ay sew-sew la yoo xam des fois ñu daaneel ci suñuy xale ci concours wala ay test ak yu demee ni ki noonu, mi ngi noonu, te duñu xam fan lañ leen daaneel, mi ngi noonu. Kon yii ay mbir la yoo xam buñ ko bàyyi xel rek, bi idnillahi tabaraka wa taala, képp koo xamante ne bëgg na am njàngam ñoŋewul lool, kooku, dégg nga, bu ci góorgóorloo rek, Yàlla dina ko ci dimbali ci côté boobu, mi ngi noonu. Kon mu mel ni jotoon nañ ci am lu toll ak juróom-ñetti jotaay, ba tey war a nekk suñu juróom-ñeenteelu jotaay. Kon jotaay bi weesu ba léegi ñi ngi nekkoon nag ci duufal ak sewal, kan moo war a duuf, kan moo war a sew, kañ la war a duuf ak kañ la war a sew, mi ngi noonu. Kon nga bàyyi xel bu baax la, xaraf bi nga xamante ne bi dafa sew, kooku bu dendeek xaraf bu duuf, moo xam nam dendeek moom ci kanamam la nekk, wala maanaam xaraf bu duuf bi ci kanamam la nekk, wala ci ginnaawam la nekk, wala moom daa ñëw roofu ci seen diggante, loola boo xaraf boobu loolu du ko tax a rëy, mi ngi noonu. Ñu joxe woon ci ay misaal, par exemple bi nga xamante ne bi xarf bu duuf bi daf koo jiitu, misaalam mooy, dégg nga, lu mel ni ki, dégg nga, zalimin, zalimin, wala nga ni, dégg nga, zalama, dégg nga, waman azlamu, waman azlamu. Gis nga, ñi jàng Warsh jom, waxuma ndax boo jàng Warsh, boo ne waman a rek léegi nekkatul Warsh léegi. Waaw, kon bu ma nee waman azlamu, kooku ñooy jàng Warsh gën, ndax imaam Warsh dafa am madhabam xaas ci xarf laam ak raa. Te yooyu, insha Allahu taala, buy jotaay yi jeexee feeñal yàq yi, dinañ créer yeneen jotaay yoo xamante ne jotaayu tajwid lay tudd, insha Allahu taala. Ngeen xaar ñu ci yooyu, mi ngi noonu. Kon mel ko waman azlamu, fu gis nga va xarfu ponk la, daa jiitu xarfu war a sew muy laam gi. Kon loolu du tax nga ni waman azlamu, déedéet. Wala nga ni inna salata, te jàngoo Warsh. Bu dee Warsh nga jàng ma, nga ne inna salata, loo nga war a wax, mais nag jàngoo Warsh, nga ne inna salata, inna salata, aqimu salaa, aqimu salaa, salaa. Kon foofu doone aqimu salaa la, déedéet, ndax jàngoo Warsh, mi ngi noonu. Kon loolu gis nga naka doon itam mën na am xarf bi ci boppam, xarf bu sew bi, xarf bu duuf bi daa ñëw ci ginnaawam, comme lu mel ni kii, dégg nga, ilallahi, ilallahi, gis nga, ilallahi, waaw, ilallahi, wala nga ni qaala, qaala, waaw, qaalu, qaalu, gis nga, waaw, nga wala nga ni, dégg nga, wala dallin, wala dallin, gayril maghdubi, maghdubi, gis nga. Wala xarfu ra nekk ci situation yi neex dend ak ku sew, dégg nga, da xarfu ra su fekkee dafa nekk situation yu neex, situation yu baax, te mooy su fekkee dañ koo maas ci kaw, kooku dañ koy duufal. Ñiy jàng Warsh waxuma leen. Kon su boobaa, comme lu mel ni que fii qulubihim maradun, mara, ma, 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 bul ni mo, mo, wala wa raadun wa barq, wa barq, ba, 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 bul ni bo, wa barq, déedéet. Waaw, mi ngi noonu. Kon wala bil baatil, bil baatil, bil baatil, waaw, bul ne bil baatil. Waaw, mi ngi noonu. Gis nga, kon foofu gis nañ xarf bu duuf bi da koo jiitu, da koo, maanaam xarf bu sew bi moo jiitu bee topp ci ginnaaw. Xarf bu sew bi tamit des fois mën na nekk situation boo xam day nekk ci diggante ñaar, booboo gën a jafe nag, ñaari ponkal. Comme lu mel ni ki par exemple boo nee maxmasa, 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 gis nga foofu miimu ñaareel bi, waxuma miim bu njëkk bi, miimu ñaareel bi, gis nga dafa tàbbi ci diggante xaa xarf bu duuf ak saad xarf bu duuf. Kon loolu moom du ko tax a duuf. Kon bul ne maxmasa, maxmasa, ma, mo, déedéet, waaye ma, ma, maxmasa. Miim gu njëkk gi dafa war a sew, donte ne xarf bu duufa ko jiitu. Kon ma, max, max, gis nga ñaareelu miim gi nga xam daa dox ci seen diggante, moom itam du duuf, max masa, max masa, gis nga. Kon loolu ñu bàyyi xel baax baax. Naka noonu itam mën na am xarf ba ñuy duufal, maanaam mën na nekk tamit ci diggante bi, comme ni ñu ko waxoon léegi, par exemple comme lu mel ni ki wa id qaalu allahumma Wa id qaalu llah, lullah bokkul ak lullah. Déglul baax, lullah, lullah, lullah bokkul ak lullah, lullah, lullah. Gis nga, wa id qaa, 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 wa id qaalu llah, lullah, subhanaka allahumma, kallah, bul ne kallah ko, déedéet. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ila Allahi, ila Allahi, ala Allahi, ala Allahi. Kon tàggat ci sa bopp bu baax, yow mi jàngale nga tàggat ci say gone bu baax a baax. Mais nag xarf bu duuf bi day gën a duuf nag su fekkee dañ koo maas fatxa ba pare ñu xëcc ko. Wa qad xaaba, wa qad xaaba, wa qad xaaba. Kon bul ne wa qad xaaba kese, déedéet, waaye wa qad xaaba, wala nga ne qaalu, qaalu, qaala, qaala, déedéet, parce que qaa nga wax. Kon foo war a wax qaa, mais da nga naan qaa, qaalu, qaalu, qaalu. Yooyu yëpp dañ la ci bàyyil xel bu baax a baax ci li nga xam mooy concours yeeg demee ni ko noonu. Kon pour mu jotaay bi comme nekkul jotaay buy gudd, kon yooyu mooy mbir yi xamante ne ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax, muy ay mbir yoo xamante ne ay sew-sew la, kon nga bàyyi ci xel bu baax. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo ba beneen jotaay incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqain axar incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.